Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
العزة والجبروت. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، ظل ظهورنا وشجرة كوننا، من انصدع فجر ليل الغيب في آفاق التنزلات إلى أن صار الأول آخرا والباطن ظاهرا. صلاتك التي بدوامها يستمد القلم ويجري في اللوح بما أنت به أعلم. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين، سيدي ومولاي أحمد التجاني، وعن وارث سرهما وخليفتهما أبا إسحاق علم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير الأولياء، سيدي ومولاي شيخ الإسلام وسعادة الأنام ومنقذ الأمة وهادي البشر ومرقي الزمان، مولانا الحاج إبراهيم ابن مولانا الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. بعد، mbokki kër seeni ak mboolem lu ko wër, maa leen di nuyu. Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim Niass, bis bii bisam la, mbooloo mii mbooloo xam la, ki ko aye ndawam la te moo ko yónni te daf koo yàkkamti, muy Baye Aqibou Gueye. Ñu koy ndokkeel bu baax ci guddik Cheikhul Islam gii, di nuyu suma mbokki muqaddam yi toog, nga xam ne koo ci jox rek danañu nandal ci Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Am nañ xam-xam bi, am nañ fit wi, parce que xam nañ ne tund wi kenn du fi nekk du xotti. La sama góor ga ndaamal Sénégambia Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama waxoon, mu ne wilaaya fi te koy mottali, radiyallahu anhu. Dégg nga, ma ne Cheikhul Islam mbiram dara jafewu ci. Saalum day lañ xamoon lu ñuy wax rek mooy mbiram mi fay dofle, fay dofle. Xam nga mbiri bàyyi lan la am, daf laa wax ca bayit ba mu ne la: fa salli wa sum wa shrab wankixan wa sil fa maa thamma gayrul Mustafa wa xulaahu. Li koy yomb na te yii mu la wax yépp boo ci téye rek da ngay gis ne li Cheikh Babacar Mané la wax la doon wax, fa xel rek ba góorgóorlu ne da nga jokkoog pays Yàlla ba bu ko defee rek da ngay mujj egg ci pays bi nga xam ne dara amu fa, mooy pays bi nga xam ne avant addina la ne ak après àllaaxira, xadaratan qabla dunya wa baada al axirati. Fa salli, jullil, mu ne la salaatu silaatun, julli moom jokko rek la. Képp koo gis muy julli te xamut luy julli, fay sonnal ndiggam lile di tànqal nit ñi ak allahu akbar, di nuyu kum xamut fu mu ne, coono kese la. Man lam yanal maarifata arrahmani amaaruhu daat madal azmani. Bàyyi daf ñoo laayee biir de: fala ta'lu juhdaka bi naylil irfani idan tara ajiba qurbi arrahmani yadharu min cheyin ala cheyin lada cheyin wa qablahu wa baadahu sarmadan. Dégg nga, bul gàttal sa itte pour am maarifa billah. Soo ko defee da nga gis ne Yàlla moo la gën a jege ci lépp loo yaakaar ne moo la gën a jege. Yow mi jugee kër Bakar jëm kër Seeni, da nga xam ne diggante kër Seeni kër Bakar Yàlla ko gën a jege. Kër Seeni gi nga jëm ba xàmmee ko, Yàlla ko gën a feeñ. Boo hegsee ci kër biir kër Seeni, da nga xam ne ci biir Yàlla nga gën a nekk biir kër Seeni. Fa salli wa sum, xooral. Xoor mooy jokku gi gën a foor ci jokko yi, parce que bàyyi bi mu ñu koy firil dafa ne or fanaa o la, dog baqaa o la, paye fanaa o. Ku ne xam ne ne xadaratu saxqi wal maxqi la, xadaratul amma wa tamsi la, dara amu fa. Moo tax gis nga Cheikhul Islam mii nee na mbir yi képp koo dégg mu la koy jafeelal, dafa sori Yàlla rek, dafa sori Yàlla rek moo tax mu koy jafeel, waaye dara jafewut ci yëf yi. Wa tashdidul mutafaqihina Li bu'dihim an illahi wa illa fal amru sahlun wal muhdisu al muhrimu maa yumitu sunna. Bàyyi mu ne ñi dégg fiqh naan la qiila qaala, Malik nii la ko gisee, Shafii nii la ko gisee, Imaamu Hanbal nii la ko gisee, mu ne dañ lay sonal rek. Dégg nga, dañoo sori Yàlla rek moo tax ñu lay wax lii, waaye ku jege Yàlla fa lay demal can rek ndatt ga. Moo tax Cheikhul Islam ne la daa kulla qiilin wa qaala kayma tara manahijal wusuli falan tara min aarifin mawsulin illa bi sirri cheikhina al maqbuli. Képp ku naan la qiila qaala, ba ko fi, teg ko fi pour nga eggi, dégg nga, ci yoon wi nga xam ne fa ngay aw pour egg, pour nga gis yoon wi nga xam ne fa ngay aw pour egg. Bàyyi mu ne doo gis mukk kuy fëgg dënnam di la wax ne egg naa lu dul ci mbootam Cheikh Tidiane nii la jaaree. Te mbootam Cheikh Tidiane, bàyyi ne ku weddi ne man la, man shakka fii daa fa ara wa asmau min haythu la yara alfata wa yasma. Ku weddi ne man la, maa ngi gis di dégg man Alaaji Ibrahim loo xam ne kenn mënu koo gis, kenn mënu koo dégg. Bàyyaaq bi, joxal ma ko micro bi, joxal ma bàyyaaq bi micro bi ma gis. Ma ne Cheikhul Islam moo ne ku weddi ne may xalifaab Cheikhu Tidiane, man may joxe yëf yi, ku yëg maa la yëgal, mooy borom yëg gi, ku xam maa la xamal, ku mos maa la nandal. Ma ne Cheikhul Islam nee na maa ngi gis lu kenn du gis, maa ngi dégg lu kenn du dégg. Nu ko sa waa ji waxee, gaaña naroon a laal Kaaba ga.
Dégg nga? Maqaama Ibrahima ba ca Makka, ba gaañi ne dañ koy doxal.
Lu mu leen wax?
Kay tere xool moo di bin kal Sidi Barama.
Radiyallahu
anhu. Ba gaaña texee ne dañ koy doxal, dañ ne ñu foor. Buñ ko doxalee Kaaba daanu Sidi Barama. Der bu ñuul ba leen ñi doon doomi Maam Abdallahi. Moo fi xam le xel mu baatin Sidi Barama. Barhama, Barhama, Barhama. Baay, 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 baay. Yaa ma xajal, def la tuma xel. Sidi Barama.
Weñ gu foor booba ñu daj muy jëmmi Mawlana Cheikhul Islam. Weñ giñ daj bàyyi fondement bu dëgër rek, bàyyi ko dëgëral, radiyallahu taala anhu. Moo tax nga gis jëmmam ji mu lay niroog jëmmi xutbu, te effectivement jëmmi xutbu la, parce que maami Seydi Barham Ñang, maam Alaaji Ma Abdou moo ko joxoñoon bu yàgg, boobu faydu feeñagut, ne ko: ida ajlasaka Allahu ala minbari alqutbaniyati wa du'ita bismika wa wasfika fa ana awwalu talibin wa awwalu muta'arridin lil maqami alladi yalika qurban lak. Bis bu la Yàlla héegalee ci chaise qutbaniya, bañ ooxee la sa tur yi, bañ ooxee la sa tur yi, waaw, sa tur ya booba lu gaañi xam Ibra Asta lañ xam ak Ibrahima Niass, ñii naan ko Barham. Dégg nga, bañ xooxee la sa tur yi, dégg nga, dem ba naan ko jalangoor gi. Oustaz Barham mu ne jalangoor moom kenn mënu ko firi, kenn xamut lu jalangoor di firi. Moo taxit ku kenn xamut loo do rek lañ koy tuddee. Alaaji Ibrahima kenn xamut lu mu do. Moo tax bi ko gaañi di présenté daleel ci maam Alaaji Ma Abdou, ku way bàyyi rek waxam ji ngay commentaire. Man maa wax loolu nag, man maa ne ku way Cheikh Ibrahima Niass, waxi Alaaji Ma Abdou ngay commentaire, radiyallahu anhu. Te boo ko weddee, jëlal ma Bazagha Shams 1924, 1924. Boo ko weddee, jëlal Ida ajlasaka Allahu gi. Boo ko weddee, jëlal fi mu naan la abuna abun xayruhu yuxtadar. Boo ko weddee, demal fi mu ne moom Alaaji Ma Abdou mu ne man damaa gëlëm ci biir bàyyi di, damaa xalaat ba riir, ne ko Alaaji Ibrahima, wax jii may wax nag waxi ku gëlëm la. Ne ko abda rasulun am nabiyun am waliyun am huwa sirrullahi la yushaahu, bal huwa mazharu zatihi wa sifatihi wa jalalihi lillahi ma asfaahu. Wa laqad shahidtu bi xaalihi ma law aquluhu tallat dami kubarauhu wa rijalu. Ya kaabata al arwaax, ya ayna safa, fika almuru'atu wastawat arkanu abdun yarumu maarifan bal minnatan min rabbihi wala talama yahwaahu. Kenn mënta wax ci Baay lu jéggi lii, moo xam zahir la, moo xam baatin la, radiyallahu taala anhu. Moo tax ma ne waxam ji la gaañi di commentaire. Cheikhul Islam Mawla, gis nga Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, billahi bu ñëwutoon ñu nii. Xam nga lu tax? Parce que bi ma ne la ku waxati ci Baay rek waxi Mawlana Cheikh El Hadj Ma Abdou Niang di lay commentaire. Moo tax Maam Ibra Fall bi ñëwee mu noppi, moom bi ñëwee dafa noppi.
Ñu ne ko Ibra Fall, yow xanaa jàngoo, xanaa doo taalif? Mu ne bàyyi taalif teg, may taalif di teg, loolu teggiin la du teggiin? Radiyallahu anhu. Moo tax maam Mawlana Cheikh Baye Mokhtar Ka mu ne keroog ba Baye yónnee maam Ibra Fall geen ak nag ga ne ko yut ko Alaaji Ibrahima Niass, maam Ibra Fall du wax Baye mukk lu tax. Mu dem ba tey ba ñu ngeen fekk Alaaji Ma Abdou toog ci ron guy gi, mu ne ko ñëpp bu geen ak nag gi taxaw di déglu Alaaji Ma Abdou lu muy wax, parce que li Baye nar a wax Alaaji Ma Abdou ku koy waxal. Dégg nga, Alaaji Ma Abdou ne nii geen ak nag gi xool ko ba yàgg, mu ne ko Alaaji Ibrahima nee na guerre mondiale dana tàkk, waaye ku bokk ci moom di ci dee. Radiyallahu anhu. Cheikhul Islam ak même nettali boobu laa Baye Muxtaar nettali woon li ko maam Ibra Fall waxoon ne ko maam Abdou Ñang dafa gént Baye ak maam Ibra Fall taxaw buntu aljanna. Baye mooy wax de ko yegg si mu ne Ibra Fall dugalal fii, kon Ibra Fall ay dugal gaañ. Ibra Fall dugalal fii, Ibra Fall dugalal, ay mbubb yu baxa lañ sol. Alaaji Ma Abdou ne ma ñëw pour laaj ci Baye gént gi, ma dugg si koosi ca kër ga, fekk Baye tëdd si njoowaan gi, maam Ibra Fall a ngi toog, ñu sol même mbubb ba xay. Mu ne ma xool sëriñ bi Cheikh Ibrahim, mu ne ma yëngal sama bopp bi Alaaji Ma Abdou ne ko ah sëriñ bi kon nii la. Bàyyi ne ko noonu la kay, waaw nii la de, nii rek lay demee nag. Alaaji Ma Abdou mu ne ma dëpp dellu, xam ne pays ba nii rek la. Moo tax maam Ibra Fall tukkin mam tukki woon ak Cheikh Ibrahima, mu ne ca biir safara bañ xuusee ba egg, ñu fekk kilifa ak diine goo xam ne Sénégal nañ ko yaakaaree woon, ni mu bëree mbooloo, ñu ngi koy jàllal bi di lakk di mbugal. Maam Ibra Fall mu ne ma jooy, moo ko nettali boppam, mu ne ma jooy ne ah baay kii yëpp niñ ko yaakaaree ci Sénégal ak mbugal mu rëy mi mu nekkee. Bàyyi na ko Ibra Fall kooku de boo ko xettalee rek mu jógee ci lu mu ne. Maam Ibra Fall ne kooku moom keroog maa ko xettali, waaw kooku moom maa ko xettali moom. Gaa ñi war ngeen a ràññee gaa ñooñu, waaye imaamul Junaydi yeeg ñoom imaamul Shafii, ñoom Maaruful Karqi, ñoom Isariyu Saqati ak ñoom Ibnu Arabi al-Xaatimi, ñoom gaa ñëpp a ngi fii di gonay bàyyi di cadd cadd ci Mawlana Cheikh al-Islam radiyallahu anhu. Ma ne ñu jëlagu wird Tijaan nañ ko jëli, ñu ko jël nañ fa hegg ci Yàlla, ñu fëgg seen dënn nañ jox sëyru, xam ne man di ngi lan la. Mbiri du ay kaf du fo, ku koy xaar ci micro yi ci biti doo ko dégg, doo ko dégg de. Foog nga tëjoog gaa ñi ca néeg ba ñu yotalal la ñuy yotal. Dégg nga sama waa ji léegi li mu wax ne sama góor gi def na ko bàyyi laa Amar Diop. Ah ana am bu ko ñëwee na maa gis genn jigéen ca Gàmbi ñu koy ooxee dofu bàyyi, soxna si diba la woon, diba mu ñëw bëgg bàyyi. Dégg nga gaañee di ko diŋat, ñoo am xew di togg mbana yi ëpp nañ 10. Dégg nga waa dëkk bi di ko wax lu ne ndax ma nga ràngoo ay kurusam fu mu toll di wax laa ilaaha illallah. Xam naa looloo taxoon mu mën a nekk ak yaa ngi dégg gaa ñi di kii rek di seet cunguraar gi pour jiqi mbana gi bax rek mu dugal ci ñaari loxo yi rek jàllal. Dégg nga ko jigéen ña ko doon dingat yëpp daw, te lii ki ma ko nettali man du taalibe Cheikh Ibrahima, sa jigéen ñoo la bokkal radiyallahu anhu, moo xam ne mbiri Cheikh Ibrahima Niass al amru wadihun fala ishkala walakinama al ahwaau ammat fa ammat fa ammat. Mbiri dafa leer, duut ay gént. Cheikh Ibrahima Niass nii mboolem ku xam tabaax moom nga doon déggee. Dafa di nag dafa am benn waaye dana jaar ci ab dëkk présenté la ko du bàyyi, kooku moom du bàyyi ak luñ ko mën a waxal. Cheikh Ibrahima Niass amul xam-xam. Maam Omar mii jugee fi, waa Saloum Diané yii, waa Ndukkumaan yële te benn lañ ñoom ñaar, niñ leen sonnalee ci fay bi bañ bindee leetar ba Cheikh Ibrahima ba leen di bàyyi nagu ñuul wañ leen reyaloon ci tund yi di ñu ne Baye Niass pour mu dee, moom ñu ko nekkal fii maam Alaaji Saloum Diané ak maam Muaz pour ñu dee, ñu dugal leen aw saraxu nag wu ñuul ne nañ ko rey, buñ ko reyee def nangam def ko nangami saam, ñu saam saam ye maam Haadi, dégg nga ko, mbokkam Mawlana Cheikh Ibrahima bokk ak moom benn baay romb fa, ñu ne ko ay góor gi de yow xam nañ ne nit ku baax nga ndax leer gi nga àndal te xamuñ ne bàyyi ko sang ci leeram radiyallahu anhu, kay jël ci saam yi, dégg nga ko, boo demee nga xam nañ ne da boo ci jëlee moom sarax bi dana nangu moom, ñii moom danañ dee. Maam Haadi jël saam ba dem bokk koog maam Saloum Diané ak maam Muaz ba togg ko reer di ko lekk, dégg nga ko, te ñoom lañ ko doon saraxal. Cheikhul Islam ba mu leen di tontu daf leen ne waalamu anni ala sigari sinni wa dufi fi diin uzitu fi llahi xaqal isayat. Maa ngi leen di wax ne xam leen ne man maa ngi suma xat yu ndaw. Gis nga bàyyi dafa garaaw, maa ngi ci suma at yu ndaw la wax. Dégg ngeen ko si kaset muy wax ne ba may xale sañoon naa wax loo xam ne léegi sañu ma ko wax. Mu wax ne ba may xale damaa toog gaañe di werante diggante asamaan ak suuf, xam ndox dafee nekk, bàyyi na leen bu fi ndox nekkoon ma gis ko.
Bëtam bu mag boobu lépp la janoo. Bàyyi ne leen bu fi ndox nekkoon ma gis ko. Radiyallahu taala anhu. Cheikhul Islam ne la sama xat yu ndaw yi, xam nga foofu am na lim, at yooyu dafa am lim. Mais yow mi bàyyi ko mat ba dugal la fi muy dugal gaayam yi, xam ngeen ne foofu noonu ay xat du fa xam, ayyaamullah la ñuy dund ñun, ayyaamullah. Moo tax nga gis màggat yi mën a toog temps yi man di def lii, màggatam Cheikh Ibrahima rek ngay gis muy mën a yëngatu gën a yëngatu. Radiyallahu anhu. Ngir lan? Ayyaamullah yi lay dund. Xam nga ayyaamullah mooy lan? Da ngay dégg ñuy wax diine islam, ku tënku ci diine islam te xamoo diinullahi da ngay diine bàyyi. Waaw, diine islam ak diinullahi nag dafa ute. Dégg nga, ndax diinullahi mooy ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi. Li tax waxut fi diini islam yi? Ah, parce que ñee dugg fi diinillahi ñoom romb nañ diine islam. Diine islam moom julli, xoor ak haji Makka, dégg nga ko, te yenn yi sax dañ la wax ne boo ko mënul wàccee nañ ko. Waaw, waaye diinillaahi moom amul ñàkk man dugg rek ngantamu fa. Radiyallahu taala anhu. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim ñëw leen tawaytu wa saratu kaay leen. Affaire bi diggante fee Ndramé Escale la woon, toxal naa ko ba fee dëkk bi gën a jege. Wala nga ne Njaay, Kër Abdou Mata, wala nga ne Njaay Njaay. Fii ak Njaay Njaay la, soriwul dara. Wala nga ne tool yi nga xam ne ba dimb yi baaxul dem ci gannaaw kër gi. Kaay leen, man Cheikhul Islam maa leen di xamat yóbbu la fa, fayeekuwuma kenn lenn. Lii feeñ ci loxol sama góor gii, keneen kum feeñoon ci sa loxo nga toog sa biir kër baay radiyallahu anhu doo ko jox. Damay faral di wax toujours ne wax ji bëri na lool, waaye keroog ba Alaaji Ibrahima 1929, 1924, tàllal loxoom ne maay ndonoy yonent bi, di ndonoy Seydi Ahmad Tidiane, ku ñaaneeloon bor maa koy fay. Ku soxla woon ci ñoom dara, kay teg fii sa loxo ma jox la ko. Salum Salum lu ñu waxoon xaw raw Ibra Asta la wax dafa ëpp. Baye Niass nee na mooy Yàlla. Lu ne ñu wax ko. Bàyyi gratter tool bi, bay ko, góob ko, defar cere ji, taalaali teg. Ku nekk di wax ne maa ko tool. Baye Niass moo fi xamle Yàlla. Baye fii xamle Yàlla de. Man maa ne Baye Niass moo fi xamle Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikhul Islam, man ma ne moo fi xamle Yàlla. Dégg naa benn waay ci télévision bi muy wax mu ne bu fekkee kenn nit mooy xamle Yàlla, kon de xam Yàlla yaatuwul. Ku ko wax ne Baye Niass kenn la.
Moom moo ko def kenn.
Xam moom kon xamut Baye Niass radiyallahu taala anhu. Ah, barki démb rek maa ngi koy nettali ci conférence bi ñu jugee. Matut 3 at wala 4, ay gars yu jugee ba Inde ñëw gàmmoo si Medina Baye, laajte kër Baye, ñu woon ko, ñu ñëw ne ana Baye, ñu ne ko gaañu na depuis 1975, ñu ne déedéet, biñ fi jugee rek léegi 3 semaine la suñ dëkk invité ñu gàmmu.
Jërëjëf.
Indi photo Baye teg ne kii la, ba barki démb boo jaay la fa jugee 3 semaine na invité ñu gàmmu fii. Ñu ñëw ngeen naan ñu gaañu na ba 1924. Loolu dafa mën a nekk. Ah, lu mënta nekk. Iza nsarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi ahyaa li yawmi. Waaw, bis buñ ma suulee ba raxasu. Dégg nga, koo xam ne yow fi ñu la war a suul, yow ak kër ak xorondong la, yaa ko tànnal sa bopp. Kër ak xorondong gi Baye Niass moo ko gis ne Ilimaan Niass, kër ak xorondong gi nag mu ko topp tool bu ko dara laal. Ab shérif jugee ba Yemen, Baye joxoon digg boobu maam Serigne Mbaye mu koy bay, maam Serigne Mbaye jox ko shérif bi mu di ko mu dëkkee ko. Ah, maam Ilimaan di garde kër ak xorondong dem bañ ne Alaaji Ibrahima Niass doomu maam Asu Jànqa ja génn na àddina. Ñu ne def nañ ko ca gannaaw avion. Ñu ñëw ñu ne maam Kabir Faye wàcc na, wàccee nañ affaire bi, jaaral nañ ko barab sangam, nangam nangam ak nangam ak nangam. Ah, ñu indi gaañe di gas, kenn ci ñi doon gas mu ne dafay wàqi gis Baye di wàqi comme ñoom, radiyallahu anhu. Mu ne Baye, mu ne Cheikh Ibrahima ne ko nii ne mes ne mentan radiyallahu anhu. Kooku ñuy wax ne dafa dee. Xam nga ñii wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee na bañ rob ko, ñoom dégguñu alquran. Ah, ñoom dégguñu alquran. Buñ déggoon alquran duñ rey yonent bi, moo tax ñu yeb ko. Ku rey yonent bi nag boo reyee Baye duñ métti. Waaw, dañuy xam ne da ngaa déggul rek. Dégg yi ñu Cheikh Ibrahima Montal radiyallahu anhu, billahi bis boo ko déggee Da ngay rëccu yow loo doon royee Alaaji Ibrahima di ko denc ci ay bàmmeel. Bàyyi xajut ci suuf. Radiyallahu anhu, ndax mooy suuxat lii meññi. Waaw, garab yi saf mutt yii ngay romb ci àll bi di ko mutt. Xorom sap ak li muy ñàkk yàpp yëpp, boo ko fekkee ci àll bi nga koy rocci di ko mugu mugu ci sa gémmiñ. Doomi xaloom yii doo ko jaarale yoon. Dégg nga, ak yu ni mel si déem yi ne bu fu foo jaar lu mu xam-xam dégg da nga ci fexe am. Mbooleem lu fa saf nag bàyyi ko pikir caf-cafam boobu muy saf. Radiyallahu anhu. Bu ko fi leer, bu ma naroon a dugg ci lubbu lubbu ya ma wax la dara de. Waaye ku ñuy dee doo wax ci mbedd. Waaw, ku ñuy dee doo wax ci mbedd. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Billahi, ku bëgg sa tool naat, waxal jërëjëf Baye.
Jërëjëf Baye. Jërëjëf Baye. Barama Niass. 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 Alhamdulillah. Barama Niass fa ñu ànd ak Baye. Barama Niass. Jërëjëf Baye. Barama Niass. Ala kulli
Xam nga mbir yi buñ koy wax da ngay foog ne benn taalibe bu kontaan ci sëriñam rek di wax, waaye billaay lépp lu ma leen di wax dëgg la. Man taluma ay lépp ci Baye, ndax Baye daaw ko def ci yonent. Lépp luñ leen di wax xaqiiqa la, parce que dañ xam ki am kan la. Radiyallahu anhu. Am na génn góor fii ci Saalum, sëriñ la boo xam ne dafa am xam-xam, dafa maandu, di wali yu dëkk ci kër wali yu. Keroog ba Alaaji Ibrahima génnee àddina, ba mu ko jaalee see, dafa taxaw ne Ibrahima Niass mii bu ñu jéggalut ñun sëriñ si, ñun ñëpp safara lañ jëm. Am na ñu ko xam. Fii la dëkk ci Saalum. Te ba léegi am na ñoo xam ne boo ne Alaaji Ibrahima Niass dar seen noppi, xamuñ ko. Bàyyi mooy naatal gàncax gi, ndax gàncax ak ñi ko gëm ñëpp naatal na leen moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Boo demee Nigéria, boo demee Niger, boo demee Ghana, demal ba Chine, bi Hong Kong ka min Bangkok ka jaa xadimukum yuwaali laka al asfara wa hiya ataala.
لهنكوك من بنكوك جاء قديمكم يولي لك أصفار وأطالا بفارغ صبر قد أتى متطفلا إخرجا حق رآك منالا ففي كل حي قد قبضت بنعمة إلى كل حي قد وصلت منالا هلوت بها ساقرات وإنني هلوت القرى والمطلب الحجبال.
Cheikhul Islam rek nga mas a xam ci taarixu diine islam. Kuy dem Pakistan, Inde, Chine, ñu lalal la red carpet, tapis rouge, tapis rouge. Kilifa diine laa wax de. Ñoom booba ñi jàpp ne ñoom lañu war a tapis rouge wala lalal tapis rouge mooy président yi. Dégg nga, ak ñi nga xam ne ay aqida léninisme lañ am, aqida Karl Marx. Dégg nga, taalibe Napoléon yi, ñoom lañ jàpp ne ñoom lañ war a lalal tapis rouge, ñu costume. Dégg nga ko, sol seeni tubéy yooyu noonu, takk seeni dàll. Cheikhul Islam radiyallahu anhu dóor dara xam ju taaru ji, teg ci mantum yi nga xam ne kenn xamut bitik bi koy jaay. Radi ko xamul jëndi ko di kenn xamut ko. Gis nga ñun ñee nga gis li ñuy mën a sol yëpp, ba léegi li bàyyi doon sol xewagut ci ñun. Dañ koy jéem a niru niru rek, waaye ba léegi yére yi bàyyi doon sol, jasneer yi mu doon sol xewagut ci ñun. Radiyallahu anhu. Tailleur yaa ngi góorgóorlu sax pour ñëw mante yi mel ni bàyyi doon sol, waaye ba léegi ak guñ, parce que moom dafa jiitu jamono, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Amul benn buur, benn buur bu bàyyi masa dajeet lu dul ne bëgg nga Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima nekk sa baay di la digal, nekk sa baay di la digal. Dégg nga, Xaddaafi mii nga xam ne moom lañ mujj xam ko ne yëpp xam nañ nga xam ne li mu bëggoon mooy def Afrique benn réew, te kon dafay baax ci Afrique. Lu mu ko waxoon? Ibrahima Niass, dama bëgg nga nekk sama baay di ma digal comme ni nga ko nangulee Jamal Abdou Nasser, dimbale ma. Bàyyi nekk ak moom ba war a dem, boole ko doomam Serigne Mamoun ne ko téyel ci kii moom Xaddaafi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, Saalum Saalum bii jugee fii Taïba Niassène, juddoo fii Taïba Niassène, Saalum Saalum bii laa wax de, seen mbokkam Saalum Saalum mii radiyallahu anhu, adduna bi lu fi jag moo ko defar. Te boo ko weddee, dugal avion nga lekk taarix Sénégal rek, Ngay gis fu ñuy déggee taarix ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima, duñ ko nangoo feeñal. Bu indépendance ñëwee, doo dégg ñu tudd Baay. Réew mii, buñ bëggee moo am jàmm tege ci yoon, nañuy waxtaanee Cheikh Ibrahima Niass ak góorgóorlu yi mu fi def. Amul kilifa diine gu nekk ci réew mi, moo xam jamono wante woo ak Baay wala nga jamono wante ak Baay, lu dul ne def na ci kër googa teraanga. Leeral yaa ngi fii jege ñu lool. Boo ñu laajee dalil rek ñu di ko. Radiyallahu taala anhu. Amul genn kilifa diine gum dugal teraanga. Moom Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu. Ànd ak ñoom pour ñëpp fexee nekk benn pour Sénégal dox ci jàmm. Cheikh Ibrahima Niass moomu, ma ne mooy weñ gu foor googu gaa yi dajoon. Moo tax waa jooju nga gis si aj gi, mu xool Kaaba gi naan aynu barhama. Haza Kaaba aynu barhama. Du gis ngeen mu naan haza Kaaba aynu barhama. Waaw, haza Kaaba aynu barhama. Kaaba gi mooy jëmmi Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Waaw, wax na dëgg. Xam nga lu tax mooy la wax na dëgg? Ibnu Arabi al-Xaatimi, téeram bii bi mu koy taalif ak bi Cheikh Tidiane di feeñ ëpp na 150 at. Te Ibnu Arabi al-Xaatimi dafa ne woon maqaamaam Cheikh Tidiane mi ñoo xatmiyatu, dégg nga, maqaama gi, borom maqaama gi dafay ñuul comme xajarul aswad. Loolu la waxoon, Cheikh Tidiane dafa ñuul. Ñuul. Moom Ibnu Arabi al-Xaatimi ne borom maqaama gi dafay mel ni luy ñuul ci bët. Koo xam ne la bu teewee ci biir mbooloo mooy gën a feeñ mboolem ku fi teew. Radiyallahu taala anhu. Waa ma ne maqaama googu noonu, ndax Cheikh Tidiane dafa ñuuloon? Ah, Cheikh radiyallahu anhu moom mooy borom xatmiya gi. Kon xatmiya gi mooy kat? Ah, Cheikh ay borom xatmiya gi. Xatmiya gi mooy kat? Cheikhul Islam. Ñu ne ko xatmiya gi lañ laaj, mu ne ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun haqqan li rabbil hamdi, awwaluhum hawsa wa ahlu jarma kaza dagumbe, alxayru fihim amma wa jaani yoruba kazaka katkuli wa farfara ataw wa qawmu gurma wa buzanga fula gaawu wa wala axadu anni wiya. Gurun sii ñëw nañu. Wa kusaata wa lolbi bargote gaate, bàyyi na ñoo dindi sama coono bi. Fa azalu nasabi. Baasaara aadara, bàyyi na xeet yi fa til qabail saqaahumul xatmu tijaani. Ki leen nandal mooy Cheikh Tidiane. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ne alqaa'ilu ka waxoon ne al midfawal kabiru, kënu gu mag gi, yarmi min baidin, sànni nañ ko Sénégal. Yarmi min baidin, sànni nañ ko Sénégal. Man maa ne sànni nañ ko Sénégal, ndax Cheikh moom li mu wax rek mooy sànni nañ ko fu sori. Fu sori fi nag ñun ñoo ko war a wëri pour xam fan la. Fu sori foofu mooy Sénégal di muntaha dunya. Dégg nga ko? Ñu ne ko kënu googu mooy lan? Mu ne yaani maqaamuhu lmukattamu lfarid. Mu ne lim namm ci kënu gi mooy maqaamam bu nëbbu bu ñàkk ndend gi. Bàyyi amul ndend. Waaw. Billahi, koo ko dendalee, xam nga li mbër mi defal mbër mi, dañ ko boole ki muy bëri ñi leewaatoo ci biir làmb ji, waaye ñu ne ko tëll kur fañ mu jaaxaan jóg, ñu ne déedéet daanu. Arbitre bi ne acca bëriwaat, mu ne du man maay bëre. Gaa yi ne ko waaw, mu ne daanu naa. Waaw, du man maay bëre. Gaa yi ne ko waaw, mu ne daanu naa. Cheikh Ibrahima Niass, képp koo ko dendalee dana jóg ne la duur sama morom, bàyyi ma rek, ki kay nekk ci ginnaawam nekk ay taalibeem. Radiyallahu taala anhu. Laajal waa Makka ak waa Madinatul Munawwara, laaj leen yoonam wu njëkk wa, fekk mi nga am 37 at, mi nga am doole, mi ngi taaru. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, karaw yi ñuul a ngi ëpp yu weex, karaw yi ne sax bët yi, bëñ yi saaraan. Radiyallahu anhu, ndoxam gémmañ gi feeñ ci sakari Yàlla yi. Ba mu mel ni la waxoon, abarqun bada naxwa almarabi yalmau, fa hëb limra'an iz yalmau albarqu yajmau lamaxta, lamaxta la ko wax bi wahmin. Wayka bika sababatan wa raqraqa dam'in saata la yatahjaru. Ma ne Cheikhul Islam noonu la meloon jamono jooju. Moo tax bi mu duggee ñu jaawale ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi maami sama soxna si la bind lettre maam Alaaji Mot Zeynab, ne ko Alaaji Mot Zeynabu, ñun ñoo baax baay, Yàlla Yàlla fayal ñu suñ baay. Ne ko bi ma ñëwee fii ci réewi Makka ak Madina, mboolem borom xam-xam al mushaaru bil banaan, borom xam-xam yi ñu daan joxoñ ak baaram di wax ne ñoo fi ëpp xam-xam, ñoom ñëpp dañ may dajaleeg ñoom. Waaye ku ma dajeeg rek da ngay sukk ci suuf ne ma yaay Cheikhul Islam. Mbooloo yi may yóbbu, mboolem fu ma ci dem, man Alaaji Ibrahima Niass, dañ may wax ne yaay Cheikhul Islam. Baye Faysal Abdoul Aziz moo doon buur bi.
Toog mu ne damaa invité borom xam-xam yi, bàyyi jóg sol daraay dóor manto bi ne man borom xam-xam yi ci laa bokk, rëkk dokom ànd ak ñi ma ànd ak Ali Kutubi ci la bokk, te Ali Kutubi sëtëb imaamu Shafii la di taalibe Baay Ñas radiyallahu anhu. Ñu dem, gaa ñi di tagg buur bi di wax, di tagg buur bi di wax, di tagg buur bi di wax. Cheikh Ibrahima bi mu jëlee kàddu dafa ne man Yàlla laa njëkk a sant de, ndax lii yëpp moo ko def. Dugg ci Yàlla ci sifaat yeeg asmaa yi ba doyal, dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di baagante, di baagante. Moom Alaaji Ibrahima ni ko xamee di baagante. Dégg nga, bi mu paree doo di sant buur bi, borom xam-xam bi teewaloon waa Égypte ne buur bi damaa bëggoon ngeen may ma ma jëlaat kàddu. Ngir lan? Borom xam-xamu Sénégal bi li wax ci yonent bi dama ci bëgg a commenter. Man maa ko tontu, ma ne ko Saalum seen nawetaan yii nii, nawetaan su fekkee ne dëkk sàngam dañu koo dóor kër seen yi, dañ koo jàpp dóor ko 10-0, ñu jël seen sóor bi nga xam ne yaakaar nañ ne dana dindi dara, ñu dugal ko. Supporter yi kër seen yi lu ñuy way, lu ñuy way? Xamoo dara, soo xamoon dara teel a dugg. Du loolu la ñuy way? Yow xamoo dara, soo xamoon dara teel a dugg. Man ma ne borom xam-xam boobu xamul dara, ndax su xamoon dara li Baay Ñas di wax nii moom moo ko radiyallahu anhu. Ma ne cheikhul islam tooñuñ kenn de, xeebuñ kenn de, waaye moromam nekku fi. Amuñ jot sax nag di ko moromanteele kenn, te moom nekku fi di moromante kenn. Waaye li xew mooy ñun Yàlla fa ñoo boole moom, mu dañu sëkk. Keneen ko am leneen jëlal. Koo am nag la nga am fonkal nañ la ko lool, bëgg nañ ko it, bëgg nañ ko it lool, ndax ñun Cheikh Ibrahima moo ñu joxoon ñëpp. Kii baaram la ci baay, kii karaw la ci baay, kii bakkan la ci baay, kii bët la ci baay, kii nangal. Moo tax sama mbokk muqaddam bi waxoon na koo dégg muy tagg sëriñam bul fiir. Sëriñam bi muy tagg sa mbokk taalibe la. Sëriñam bi muy tagg moom yow sa mbokk taalibe la. Amul problème, bul dara naqari. Dama mus a dem ci benn dëkk boo xam ne dëkkab kilifa diine. Man ma ne naan ñëpp.
Waaw, loolu dëgg la.
Ma ne naa ñëpp. Dégg nga, moo tax bi ñu ma santee conférence ci diggante Baye ak sëñ Sali, sëñ Fallou, ci dëkk fii soriwul. Bi ma demee dama ne leen da ngeen a xatal lu yaatu. Wax leen ne Baye ak waa kër Maam Cheikh Amadou Bamba, ndax affaire bi gën a yaatu. Bi ma demee ci dëkk bi ma lay wax, gars yi di wax, di fooral sëriñ bi, di wax ci moom ay wax, indi lay mboolem kilifay diine Sénégal. Amul ci kenn koo xam ne daleel ma ci maam Seydi Hadji Malick, maam Cheikh Ahmadou Bamba, dégg nga, maam Bou Kounta ak ñoom maam Thiénaba, borom Thiénaba, ñoom gars yi yëpp, maam Cheikh Omar Ndaw mi ngay dégg, koo ci gis liggéeyam lan la woon, nekk mbindaanam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour liggéeyal ko. Dégg nga, ñama doon wax ak dama ne leen képp ku ngeen dajeeg téeréem mu bind ne daf doon liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad, Baye la doon liggéeyal. Parce que Baye moo ne wa limla wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum saada raqiyan siwa man xala nahji asira hawaa'i. Ne la nag bul sonn, wa man shaa yaati qubayla mamatihi wa man shaa ma'waahu ka ahli shaqaa'i. Bu la neexee dikkal, bu la neexee demal, ñu xam ne la ci dégg nga, moo tax yow mi nga xam ne da ngay sonn di dem Makka, dem Makka baax na de, ndax boo amee xaalis def ko. Baye dem na Makka 20 yoon. Ataytu ko tis'an summa ashran wa inni la wax. Kon dem na Makka 20 yoon, bàyyi na ma umra lu ko ëpp. Dem Makka rek la ji problème mu diine islam lu ëpp loolu. Baye dem na Makka ak Medina rek la ji problème mu diine islam, te aji wut umra wu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ku nga xam ne kon Baye moo doon bosolu diine islam. Faysal mi jiite woon diine ji boobu, Baye la doon dégg. Abdul Aziz bi mu ko xamee, Baye la doon dégg. Borom xam-xam yi tasaaroo nga xam ne ñoo doon waa Ordon ak waa Quds ak waa yooyu yëpp, Cheikh Ibrahima Niass lañ doon déglu radiyallahu taala anhu. Mauritanie gi li ñuy bëri xam-xam, Égypte ak la ñuy bëri xam-xam, ñoom ñëpp dégg nga Baye lañ doon déglu. Ñoom Abdou Karim Qasim nga xam ne ku ko xam ak borom xam-xam bu bëri boobu, Amin Xuseyni, ñoom Bachir Saadawi, ñoom dégg nga Ahmad ak Mouhamad Azza Barouza, ponkal yooyu nga xam ne doyoon nañ sëkk ci diine islam, ñi ñëpp Baye lañ doon déglu radiyallahu taala anhu. Yow boo dégluwul Baye, koy déglu? Ah, moo tax Mawla ki nga xam ne mooy naar bi di naar bi nga xam ne moo la wax ne moom mooy jaamu Baye, Muxtaarul du xaawil, bu mu ànd ak Baye ca aj gi, dégg nga, mu ne Alaaji Ibrahima mii ngay gis, Dégg nga, ndax Baay dafa taxaw di wër, mu ne: Cheikh Ibrahima fi mu'tamar wa fi mataafi alhajji wal mu'tamar. Alaaji Ibrahima boo ko séenee buy wër Kaaba, xoolal photo yi rek, photo boobu nga xam ne gars yi dañ ko fléché pour wane ko ci biir mbooloo. Xool ko bokk te gars yi ba pare dafay buuxante, te bu wane woon maqaamaam kum buux nga génn Makka. Bàyyi xamut ak kenn doole, kum buux nga génn Makka, waaye dafay labirante nit ñi di buuxante ndànk, di buuxante ndànk ba egg ci Xajarul Aswad, ne ko: maa ngi gën ci Yàlla ne bu la yonent bi foonutoon amu ci yow soxla. Ndigam ruuxu yëpp dañ koo xam ne moom Cheikhul Islam, xaajibul Kaaba ci Abdullahi Chibi nga xam ne moo doon garde Kaaba gi, bi mu séenee Baay dafa waaxu ba ci moom ne ko: su ma xamoon ne damaa bëgg a dugg ci Kaaba gi, mu ubbi la heure boo xam ne kenn du fi ne ko du yow. Baay ne ko: soxla naa ko. Ku mën a am lii ci Makka? Baay nee na diggante takkusaan ak tisbaar maa fa wër Kaaba gi, kenn fekku ma. Loolu Cheikh Tidiane rek moo ko mas a am ci taarix. Ku dul Cheikh Tidiane mësoo koo am, ku dul Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Moo tax moom jaam boobu nee na la wala abdu za bu lii bi shuhrati. Jaam bi Yàlla ko natt mu siiw. Xashi min makri rabbi li zaka yaxtashi. Dafa ragal pexem boromam, looloo tax mu ragal. Xadamani l ahraaru wal abiidu, buur yeeg baadoola yaa ngi koy liggéeyal. Dégg nga, xadamani kadal muluku siidu wa xadama nisaau wa rijaalu wal ashyaaxu wal aqyaalu. Sëriñ seeg ñëpp ñu ngi liggéeyal Cheikh Ibrahima. Bàyyi mu ne damaa xam ne ëzal ba abad Yàlla jaarale wut fi kurut may liggéeyal, moo tax ma bëgg ngeen barkelu ci. Ñun barkelu rek dañuy def, ak lu ñu mën a def barkelu rek dañuy def. Nañ ci barkelu pour am ci Cheikh Ibrahima. Boo ko liggéeyalee, jinneeg malaaka yeeg ñëpp a ngi koy liggéeyal. Boo ko liggéeyal, ñëpp a ngi koy liggéeyal. Kon fexe koo liggéeyal, ndax mooy ki nga xam ne sirru yonentu Yàlla Moussa moom la ko Yàlla jox, sirru yonentu Yàlla Isa. Nekkuñ di oote de, li waxal boppam dañuy wax. Ñun toll ñoo wax lu bàyyi waxu radiyallahu taala anhu. Mooy góor gi nga xam ne maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ko xam ne dafa ne Ibrahima Niass li mu am kenn liggéeyul ko ko, Yàlla ko jox ci maatay. Maam Alaaji Baay moom moo wax loolu. Ah, yow nga topp Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, gis benn waay bu toog ngay am complexe wax ndarak ndatt ak Cheikh Ibrahima Niass. Bul ko wër wër loo waaye. Ma ne ñëwal ci ndarak ndatt gi waaye. Bàyyi xamul wër wër loo waaye. Bàyyi radiyallahu anhu daf lay jëlal ci melokaanu yonent bi ak ay turam, di la ci baagantalal moom Cheikhul Islam. Dégg nga ko, di xotti jëmmi Seydi Ahmad Tidiane ji, di la wan ne moo ngi nii. Yaa man yuridu Tijaani ay musafahatan fi bayti Barhama tul fiha mukafahatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Nga laqatu ci mbedd mi naan taalibe Baay Ñas ñoom li ñuy wax dafa ëpp. Baay Ñas moo ëpp, moo tax ñuy wax lu ëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi doy nañ de.